Bonjour, ça va, salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziare yéen yi nga xam ne yéenay suivre sunu chaîne bi di Gueye Production officiel. Tey nag damay ñëw ak yéen ci seen compte YouTube, maanaam yéen yi nga xam ne da ngeen a bëgg di seetaan vidéo ci seen compte YouTube, maanaam ngay seetaan vidéo ci sa compte YouTube ba pare nga bëgg a manipuler sa Facebook wala sa Instagram wala sa Twitter te du yàq si li ngay manipuler dara. Tey sax dama leen di expliquer application bi ba pare ma door leen a wan ni ngeen koy télécharger. Bala ñoo commencé vidéo bi nag, yow mi nga xam ne abonné woo goo ci chaîne bi, demal nga bës abonné bi gaaw te nga activé cloche notification bi te xaar yeneen vidéo yi, te xam ne chaîne bi vidéo yi am solo rek la ñuy def. Léegi dama leen di expliquer application bi. Boo duggee ci application bi nag, yow yaay choix vidéo bu la neex, mais man sama compte la choix. Par exemple damay tàppe Gueye Production officielle. Léegi damay dugg sama compte, ma cliquer fa benn vidéo. Léegi vidéo bi démarré na. Fii ma cliquer nii moom ngay bës pour ngay mën a seetaan vidéo bi di suivre sa compte Facebook wala sa compte Instagram wala sa compte Twitter. Gis nga ko, vidéo bi fu ma neex laa koy placer. Léegi damay dugg sama compte Twitter. Gis nga ko nii, maa ngi seetaan vidéo bi, maa ngi suivre sama compte. Léegi damay dem sama compte Instagram te du tee damay seetaan vidéo bi. Vidéo bi nag su ma neexee dama koy yokk, su ma neexee mu wàññi ko ba mu yam ci sama téléphone. Léegi maa ngi sama Instagram. Léegi bu fekkee application bi neex na la, dama lay wan ni ngay def ba installé ko sa téléphone. Léegi soo duggee Google Chrome, da nga fay tàppee pro.kokok.com comme ni ma ko affiché ci écran bi, nga def recherche, moom da lay indi fii directement. Soo ñëwee fii ma cliquer nii rek moom ngay bës. Léegi nga bàyyi ko tuuti temps mu indi la confirmation bi tax ngay télécharger application bi comme nii nga def ok. Léegi téléchargement bi mi ngi dem, nga bàyyi ko tuuti temps rek mu eski. Léegi téléchargement bi ñëw na, ma installé application bi, ma def installé. Léegi damay def ouvrir. Léegi su ma duggee ci application bi, fii laay cliquer, mu ñëwaat, ma defaat cliquer, def autoriser, defaat autoriser encore. Léegi boo ñëwee ba fii, YouTube ngay bës pour nga dem ci YouTube bi. Gis nga ko, da lay indi ci YouTube bi. Léegi yow yaay soit vidéo bi nga bëgg a seetaan. Man damay def Gueye Production officiel, ma recherche ko, mu indil ma sama compte, ma dugg fi, ma cliquer fii benn vidéo. Léegi pour ma génn damay cliquer fii, ma def ok. Léegi fii damay activer application bi, ma cliquer waat fii, gis nga ko nii. Léegi damay dugg Play Store. Gis nga ko, du tee fu ma neex laa koy placer. Te vidéo bi mi ngi daw. Kon yaakaar naa vidéo bi leer na. Maa ngi leen di jox nag di jegee ci beneen vidéo incha Allah. Bu leen fàtte abonné wu ci chaîne bi te ngeen activer cloche notification bi.